Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon ko waxee saa su nekk, fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu ñëw nag si vidéo bu amoon solo, ay révélation jëm si kii di Moustapha Diakhaté. Gannaaw ba nga xamee ne nag nee nañu moom alxames lañu koy àtte, yóbbu nañ ko kaso moom Moustapha Diakhaté. Kii di Adama Gaye moom bàyyi nañ ko, waaye àjjuma lañ koy àtte moom Adama Gaye. Di leen si ñëw ak ay révélation yam am solo. Ba la ñëw si loolu nag, Sénégal douane bu Koungheul daat nañuy teg loxo 235 kilogrammes loo xam ne daal mën nañ ne drogue la. Mu nekk nag mbir mu ama am solo, naroon a yàq lu bare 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 bari si wér gi yaram. Ñu xayma nag boobee drogue si xaalis mu toll si 18 milliards. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay am solo lool. Douane bu Koungheul def liggéey bu ni mel. Du ñàkk di leen si ñëwaat seen xibaar gën ko yaatal, ñu teewlu vidéo bi.
Waaw, lii di li jëkk mooy sant Yàlla baax a baax, parce que kii mu defe naa dégg ngeen ne def nañ ko mandat de dépôt. Defe naa garde à vue la nekkoon, ñu doon ñaan ñu yóbbu ko Moustapha Diakhaté. Léegi leer na nañu ne dóor nañ ko mandat de dépôt, dóor nañ, yóbbu nañ kaso. Li ma doon ñaan nag, Dame Mbodj wax na keroog, mooy Yàlla nañ ko yóbbu ca paquetage ba, Yàlla nañ ko yóbbu ca paquetage ba. Dañ koo war a yar, ku ñu war a yar la, muy Moustapha Diakhaté, ku ñu war a yar la, ku ñu war a yar la. Danaa maa gis ku mel ne Cheikh Diabine, ñoo woo nañ ko, ndax Sonko keroog moom it xawoon na wax lu mel noonu, ndax wax ju garaaw a garaaw la wax keroog moom Cheikh Thiam, di tuumaal état bi, di tuumaal état bi. Naa woo nañ ko moom it. Waaye di wax ne daal, di wax ne Moustapha Diakhaté mii nga xam ne mandat dépôt nañ ko tey, Yàlla nañ ko yóbbu te paquetage, ndax ku ne xam na ne fan yii yëpp mi ngi woon garde à vue. Garde à vue mooy nekk ca commissariat ba, waaye nag demagul kaso. Waaye tey leer na naññ ne dem na kaso. Di wax ne nag Yàlla nañ ko yóbbu ca paquetage, ndax ku ñu war a yar la, ku ñu war a yar la. Musul am ci respect ci waa Pastef ak ñi ànd ak Sonko. Sonko mu waxuma ko, waaye ñi ànd ak moom. Tey nag dafa dem ba saaga sénégalais yi, saaga sénégalais yëpp, parce que bu fekkee sénégalais yi moom amoon na candidat, sénégalais yi tànnuñu candidat am, ñu tànn ci réew moo xam ne démocratie la, parce que ñi tànn tey kat ñoo fi tànnoon Ablaye Wade ba mu àndoon ak moom, ñoo fi tànnoon mais Macky Sall ba mu ànd ak moom. Li mu wax nag musu ko wax jamonoy Ablaye Wade, musu ko wax jamonoy Macky Sall. Waaye tey avec ñi nga xam ne amul benn respect ñoom, ci la waxee ne dem ba saaga ñi leen nga xam ne yëmatu sax ci Sonko ñaan ak moom, waaye dafa saaga ñi nga xam ne ñoo wooteel ba naan sax ñii maanaam mëgg a tàmbale ci gaalu dof du teer. Waaye yëmu ci wax ja, dem na ba naan ñii dañoo alku, dañoo alku, dañoo alku. Comme dañoo alku nag, léegi ñi ngi xaar ba xam kaso bee mu nekk, ñim naan dañoo alku, ñoom de ñëpp mën naa am tey ku ci nekk boo wàccee da nga dem sa kër toog say soxna. Moom nag defe naa ne tey maanaam du gis soxnaam, yaakaar naa du gis ak njabootam, yaakaar naa. Danaa même buñ ko cherché sax, defe naa ay haut-parleur la ñuy wax muy dégg, waaye du gisante ak ñoom. Loolu nag am na lu mu tekki. Bu ca kanamee tuuti daañ xam ba xam moom moo alku wala ñi muy wax alku. En tout cas tey daal tàqalikoo naag njabootam. Loolu nag di wax ne ak sant Yàlla baax, di wax ne nii rek la. Fan yii yëpp maa ngi leen ko wax te incha Allah nii rek lay demee. Yëf yi moom tàmbali na bu soobee Yàlla. Képp ku wax loo xam ne waxul, bu soobee Yàlla da nga xam ne Sénégal état de droit la, état de droit moo fi am. Ñu ngi leen di siyaar. Ma ñëw nag waa Nasir, waaw, bu dee Adama Gaye ndeysaan li ma dégg kontaan naa ci loolu. Moom nag bàyyi nañ ko, may nañ ko liberté provisoire su ma juumul, maanaam defal nañ ko liberté provisoire. Bàyyeendi goon, bàyyeendi goon nañ ko, bàyyeendi go xam na ko la di waxee, bàyyeendi goon, bàyyeegoon nañ ko daal, bàyyeegoon nañ ko, may nañ ko mu dellu ci ay bokkam. Loolu li maa ngi koy rafetlu, comme ni ma kontaane ci Moustapha Diakhaté niñ ko mandat dépôt ma kontaan, noonu laa kontaane ci Adama Gaye buñ ko bàyyee mu dellu ci bokkam. Bàyyi ko, bàyyi ko di ko xool nag, di ko déglu nag. Li tax ma kontaan ci mooy Adama Gaye ku ne xam na ne bañ ko woowee ku ne woona la. Adama Gaye dama ne bañ ko woowee ku ne woona la, ku ne ku ne woona la. Defe naa vidéo bi jàll na fi démb, ku ne ku ne woona la. Nga xam ne ak ragal mi ngi woon ci moom. Nee naa la ba mu njëkkee wax tuumaal ku mel ni Abbas Fall, dafa daw génn Sénégal.
Dafa daw génn Sénégal, waaye ba mu demee génn it daf ne d'accord nañu auditionné mais à distance, à distance. Ba mu ñëwaatee kenn waxu ko dara, mu dem nag waxaat geneen wax. En tout cas biñ ko woo daal li ñu wax mooy bàyyi nañ ko mu dellu ci ay bokkam. Ragal naa nag ne comme dañ ko woowoon ku ne mu wala wax ak yow, te ba muy wax waxut ak kenn, sëriñ si mu woo ku ne woona la, ku ne woona la, te defe naa ba muy wax waxut ak ñoo waxutoo tàgguwutoon ñooña. Ala kulli xaal comme woo nañ ko muy tàggoo di wax ne woo nañ ma, ragal naa la mu waxoon du ko waxaat. En tout cas kontaan naa ci gàttal daal ci bàyyi gi ñu ko bàyyi, di wax ne incha allah gëm naa dana bàyyi xel la mu waxoon bu boo léegi bu waxee mu wax lu mu xam rek, parce que wax loo xam mu wàññiwul dara, mais tuumaal ay nit wax loo xam ne dara du ca dëgg ñu bàyyi la. Loolu nag laa ne wax naa barki démb ne bu ko état bi defee, état bi lim nekk du dëgg. Man nag état bi su may ànd ak moom ci dëgg laay ànd ak moom, ndax gëm naa ne Sénégalais li ëpp ci Sénégalais ci dëgg la nekk. Comme ni ma yàgg wax ne dama gëm ne li ëpp ci Sénégalais ñu baax lañu, gëm naa ne am na ñu bon de ba ci groupe bi am naa ne gëm na am na ñu bon, waaye li ma gëm te gëm ko mooy ñi baax ñoo ëpp ñu bon ñi. Loolu laa gëm daal man, loolu laa.
Dégg naa ñu ni dee bi régime Macky Sall la ko jiiñ. Non, boobu gars yi la doon neexal rek, gars yi la doon neexal rek. Waaw, xam nga moom dañ ko porte plainte mu daw. Moom ba Abbas Sall xëy ni su ma xëyee naa ko porte plainte, boobu la daw dem yoonam. Ah, moom nee na exilé na quoi, nee na du nekk dëkk boo xam ne amul démocrate comme ni mu defoon. Est-ce que xam nga waaje ba mu nekk ci Macky Sall dafa dawoon, ah dafa exilé woon de, ba Macky Sall daanoo la ñibbisi. Te loolu lépp li koy yóbbee mooy làmmiñam bii rek. Moom ngaa yàgg naa wax loo xam ne moom tegul fenn moom. Waaw, nii la jàppe woon ak Ablaye Wade it. Même Ablaye Wade nii la woon moom it, nii la nekkoon ak Ablaye Wade. Bu tayee mu ñëw, bu subaa mu daw. Waaw, Ablaye Wade jóge fi, mu nekk ak Macky Sall ab diir bu commencé. Waaw, bu mu jigi mu daw dem yoonam. Waaw, Sonko kii mu xam nga mu jël bagage am ñibbisi, waaye gis nga def fi ñaari weer sax wax fi njombe, xam nga daw. Waaye loolu moo xool moom dégg naa mu naan ay régime Macky Sall nangam, waaye man dama jàpp ne da doon neexal gars yi rek. Waaw, te xamul ni gars yi nekkuñu ci yooyu. Waaw, gars yi nekkuñu ci yooyu. Waaw, bëgg leen neexal ba tax ngay jàpp ay nit di leen saaga ak di leen wax loo xam ne tegul fenn moom. Ñii ma gis moom wax dëgg Yàlla duñu genre yooyu. Waaw, loolu moom ah loolu de gëmu ci dara. Loolu moom buñ ko ci wooyee tamit mu ñëw ni taxaw maa waxoon waxeet moom jàpp naan day dem yoonam. Waaw, noonu nag Adama Gueye nag moom daan ko comprendre de. Adama Gueye moom day soppeeku de moom. Moom dëgg Yàlla moom mënees na kaa comprendre quoi, parce que moom des fois moom waaw, des fois daal du naturel, du naturel. Waaw, mooy waral yenn waxe bi, moo tax moom daan ko dogal ngàtt. Waaye kee nga xam ne doful dara jotu ko, ah jinne sadd ko, mu yor làmmiñam bu ñaaw saaga Ousmane Sonko, saaga patriote yi ba léegi mu xeeb leen nag. Waaw, jël xeetu lëmm ñëw saaga leen. Wax dëgg Yàlla doxin bi ñuy doxee ci kaso yi moom tegul fenn. Waaw, ab xale boo xamante ni xëy na ay problème 1000 francs la, wala problème mu xeex la, wala problème mu sàcc xar la, wala problème mu dugg ci marché di sàcc la, wala problème mu xeex ak nit ab jamka la, ñu jël ko yóbbu ko ci paquetage. Am ñoo xamante ni ay milliards la leen di jiiñ. Waaw, ñu dem dox leen seen néeg bu baax. Waaw, ñu tëdd mel na ku nekk seen kër presque. Waaw, am clim wala ventilo, ay ventilo tim la ngay seetaan sa télé. Ah, bàyyi la fa ay vélo, bàyyi la fa ay livre ngay lire, mais loolu du kaso. Ah, kooku boo génnee tamit du am ci yow benn jeexital boo xamante ni wax dëgg Yàlla di nga bàyyi loolu fa dugaloon. Waaw, nan leen def ni ñu def Bougane Gueye Dany. Waaw, di leen yóbbu fa ñuy yóbbu ñëpp, ñuy tëdd sa kii di wax dëgg Yàlla di rang di dem ci duus yi. Waaw, loolu dina tax wax dëgg Yàlla kon ci bàyyi nga xam sa bopp. Waaw, mais politiciens yi lii ñu la ñuy defal moom tegul fenn. Maa ngi dégg Seydou Gassama di ko wax. Waaw, Seydou Gassama ku am fulla la. Waaw, ban fi jàppee Bougane ñaana nangam nangam dafa ñu leen, mais loolu mooy lan? Ah, ndax ñu fay tëdd Bougane leen gën, ndax ñun fay def mandat dépôt di leen fa dugal Bougane moo leen gën effectivement. Waaw, yooyu moom nañ ko jël xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi ay 20 ans ñoo ngi ci kaso yi, ñu jël wax dëgg Yàlla ñu jox leen bërëb yooyu. Waaw, ñi nga xam ne yàgg nañ ci kaso yi, seen cas dafa critique, yàgg nañ ci kaso yi dem ba am ay problème xel, wala dem nekk ci kaso yi ba laago fa, ñii xam nga ñii wax dëgg Yàlla patt fa, ñii gumba fa, ñii am fa feebaru xel, ñooñu leen war a jël yóbbu leen ci bërëb yooyu. Waaw, mais ay ñoom Moustapha Diakhaté gars yi yëpp laa wax, Cheikh Thiam ak kun ci def mandat dépôt yi ci saal yooyu lan la war a dugal. Waaw, yóbbu la ci paquetage ba. Waaw, yaa xam nag sa waa kër lu la indil moom lu jox la nga lekk, waaye fa ñi ñuy tëdd fa ngay tëdd, duus ba nii rang nga koy rang. Waaw, boo bëggee cabinet rang, boo bëggee saw rang, boo bëggee sangu rang.
Waaw, loolu dina tax bu nit ki génnee sax mu xam ni man wax dëgg Yàlla lii ma def askan bi wala tooñ bii ma tooñ am na lu ma teg. Ay yow yóbbu la kaso, jox la ca néeg bu yaatu nga tëdd sa lal, ay ventilo tiim la, ah say waa kër di la indil ay ginaar ngay lekk di livre di non quand même.